Jërëjëfati. Jërëjëfati mbokk yi seetaan déglu, mbégte ñu daal di dellusiwaat ak yéen ni nga ko baaxoo di ko defee saa su ne si seen page Facebook bi ak si seen chaîne YouTube Bio Rahma, muy chaîne woo xam ni daanaka dañuy waxtaanee lépp loo xam ni dafa nag dafa jëm ci wàllu bio, ñuy defar boole ji distribué ci réew mi ak bitim réew, ngir may mbokk yi ku ci nekk foo nekk nga daal di mën a am suñuy produit yu am solo yi. Mbokk yi, ci produit yi rek tey dañu daal di ñëw indi leen yenn yoo xam ni daanaka dañu koy defar, muy savon collagène vitamine E. Saabu collagène saabu la boo xam ni dafay corriger yaram, ndax nit su dee dund su amee 25 at ba yenn saay sax lu ëpp, li nga xam ne moo di collagène bi ci boppam dafay wàññeeku. Wàññeeku boobu muy wàññeeku nag mooy dem ba ci kanam mu soppi kanam gi, soppi melokaan bi, soppi nature bi, ba nit ki commencé am yoo xam ni day leer ne am na lu manqué ci yaramam. Loolee nag di collagène am na, dañu koy naan, dañu koy diwoo, waaye dañu koy sangoo. Loolee la ñu xam, moo tax seen cabinet Biorahma indi la savon collagène 100% vitamine E, nga xam ne da nga koy faral di seulement ci sa kanam ngir mu corriger yenn yi nga xam ne daanaka feeñ na ci kanam te bëggoo ko, muy savon collagène vitamine E 100% bio. Ñu daal di ñëwaat indiwaat beneen savon de visage bi nga xam ne savon de visage la pour ñi nga xam ne dañu am teint marron, ñoom ñoo mën a utiliser bi. Ñu indiwaat beneen savon, savon rapido, muy saabu boo xam ni dafay corriger yenn saa yi nit ki lay njëkk exposé ci biti, muy kanam bi. Xam ngeen ne kanam saa su ne rek dafay am lu koy sonal, muy pollution bi, muy luñ ci diw, mooy leneen loo xam ni daanaka dafay indi melokaan, indi yeneen mbir ci kanam, ba nit ki saa su ne day nemmee ko ay tache, saa su ne dafay wuti pexe ngir seet nan lay def ba mbir mi saafaru. Soo ko laajee mu ne la diw naa ci lu ne, naan naa lu ne ngir mu dañ. Moo tax ñu daal di indi bii muy savon rapido, savon de visage rapido, ndax kanam mooy njëkk a feeñ. Kon kanam gi donc jéem ko xeex ba lépp loo xam ni ay cere la wala yeneen yu ni mel mu mën a dañ, ñu indi la savon rapido bi. Ñu daal di ñëwaat indiwaat beneen savon boo xam ni ñi nga xam ne dañoo am a cere. Cere xam ngeen ne li koy sabab mooy nit ki dafay utiliser ay diw yoo xam ni lañ ko composé mënul ànd, mu am ay effet secondaire ci sa yaram. Effet yooyu nag am yu mu bàyyi ba nit ki commencé gis ay cere wala ay rond ci kanam gi. Seen cabinet Biorahma indi la savon de visage boo xam ni boo ko dee seulement suñu borom mën na laa dimbali yëf yi dañ. Ñu daal di indi beneen saabu boo xam ni ki nga xam ne daanaka bëgg na teint bi leer, teint bi clair, ñu daal di indil savon bi. Mbokk yi, ñu daal di ñëwaat ci beneen saabu weextal bi, xam ngeen ko, ak savon bi nga xam ne moo di rapido bu mag bi, ak li nga xam ne moo di crème bi cabinet Biorahma di defar, ak li nga xam ne mooy beneen xeetu crème. Yooyu yëpp muy ay produits yoo xam ni 100% bio. Xam ngeen ni bii tamit muy crème mélange boo xam ni Kigelia la, fenugrec ak bi, donc muy crème yu baax.
Ñu daal di indi beneen boo xam ni buy kel bisaab, nga xam ne dafa baax ci wàllu fatiguement général. Ñu daal di indi ay sachet yoo xam ni dafa baax ci wàllu citaderne. Ñu daal di indiwaat yeneen yoo xam ni dafa jëm ci wàllu moringa. Yooyu yëpp muy ay mbir yoo xam ni seen cabinet Biorahma, saa su ne rek suñu waxtu maye dañuy daal di ñëw fàttali mbokk yi, ndax mbokk yi ñuy seetaan ak déglu ñoo ngi ñuy topp saa su ne, te bés bu Yàlla sàkk ñoo ngi gis ci suñu page yëf yi nga xam ne ñoo ngi koy liggéey. Ñu leen di gërëm, di leen ziar ci ànd bi nga xam ne saa su ne ñoo ngi wéy di ànd ak ñun. Di leen wax ne mën nañu dem abonné suñu chaîne YouTube Biorahma. Abonné dina tax daanaka lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu bio nga daal di xam li ngay naan lan la, la ko tënk, la ko composé, daf ci am solo. Amit tamit nga xool ndax yow méngoog naag ak say mbir ngir nga mën ko naan. Yaakaar naa ne loolee suñ sa saxee dina bokk li gën a doxal yëf yi nga xam ne c'est bio, te ku ci nekk foo nekk nga daal di ko ñeme, daal di koy wóolu, daal di gis ne am na ci lenn loo xam ne boo ko toppee mu jëriñ. Ci plante yooyu, xam ngeen ne moringa ñu ko dee wax nebedaay, muy plante boo xam ni actuellement ñëpp xam nañ njariñ wi ci nekk. La ñuy def mooy fàttali moringa garab la boo xam ni day faj feebar yu bari. Moringa bi am na poudre, am na gélule, am na ay doom. Doom yu ndaw yooyu di ko naan trois fois par jour, maanaam soo ndekkee ba noppi nga jël benn naan, naan sa ndox comme comprimé. Soo añee ba pare ak soo reeree pare, trois fois par jour. Prévention la ci lépp lu jëm ci wàllu diabète, prévention la ci lépp loo xam ni dafa jëm ci xeetu feebar yoo xam ni mën na la dab ci yoon wi, prévention la tamit ci bépp xeetu feebar yoo xam ni day wàllu deret. Yooyu tamit soo ko dee utiliser, boo añee ba pare nga jël benn doomu moringa bu ndaw bi naan ko, bul ko yëy, da nga koy naan, naan ndox. Nga def soo añee ba pare, soo reeree ba pare ak soo añee ba pare. Boo ko def 3 jours, booy def sax soo xoolee la nuit booy dem wanag da ngay gis ne dafay niin, ndax lépp loo consommé woon luy sucre muy lu niin, loolee daf koy corriger ba nga xam ne du lay indi benn gàllankoor. Su dee ci poudre bi baax na nga def une infusion, nga jël benn kaas bu 250 millilitres, nga jël benn kudd bu ndaw sotti ci, bàyyi ba mu sedd, nga filtré ko. Nga def soo añee ba pare nga jël ko naan, soo reeree pare nga def ko naan, def ko deux fois par jour. Donc ay jamono nit ñi daanañu jël sunguf di ko def ci lekk, yooyu tamit bonul mais wóorul. Su la Yàlla mayee fan wu gudd loo ca consommé, xam ngeen ni poudre yi moom du seey. Donc su dee da nga ko def ci lekk di ko lekk, du seey, te bu seeyul bu yàggee tuuti mën na indi jafe-jafe ci wàllu rein bi. Donc ndax sunguf gi du deñ, day des ci biir, te loolee muy des ci biir bu bàggee rek day indil jafe-jafe rein. Xam ngeen ne rein dafa am taxawaay bu am solo boo xam ni daf koy liggéey suñu cër yi. Kon moom soo ko tegee leneen lu diis rek, su demee ba mënatul dem, bu taxawee day indi insuffisance rénale. Te loolee tamit nekk na loo xam ni ci jamono ji gis nañu ne dafa bari lool. Kon li tax loolee mën a deñ mooy docteur bi bindal nit garab, mu bindal ko loo xam ne méngoog nag ak feebaram. Nit kiy jënd garab mu bañ ko jëndee ci mbedd mi. Nit kiy jaay garab la muy jox nit ki composition bi mu respecté posologie bi, respecté dosage bi, respecté tamit ndax kii war na koo mën a jël. Yaakaar naa ne loolee buñ sa saxee dina doon luy jariñ askan. Kon mbokk yi ànd ak ñun doon ñu seetaan, li bokkoon na ci li ñu xam ne moom la ñu indi woon tey. Di wax mbokk yi ñuy déglu yépp, képp koo xam ne am na leneen loo xam ni bëgg nga ko xam ci cabinet Biorahma, mën nga daal di dem ci chaîne YouTube boobee di Biorahma, ndax foofee dinañ fa def waxtaan wu am solo. Ndax nee na jamono ji ñu nekk, ku nekk si ñun saay boo yeewoo jéemal wut loo xam. Xam-xam xam ko dafa am solo, te xam ko dina la jariñ jariñ woo xam ni lu ñu la jox ngay naan di nga léem a liir xool lan moo ko composé. Kon dootul nekkati rek lii lii lay faj, jëlal ngay naan rek te xamoo li la dal. Ndax yenn saa yi di nga naan garab, garab gi baax lool, waaye yow si sa yaram, sa yaram bugg ko, ndax yaram day wax. Yenn saa yi garab dina baax lool, nit jël ko gis ci boppam, yow nga jël ko mu gaañ la, ndax garab gi day yéegal tension, te yow am nga tension buy yéeg te xamoo ko, mu yéegal ko. Yenn saa yi garab dina baax lool, nit ki jël ko gis ci tan, wax la ko nga jëli ko, ndaxte garab gi dafa am suukar, yow nga naan ko am suukar su yéeme gu doy waar woo xam ni daf lay indil jafe-jafe. Loolee tamit baax na. Yenn saa yi nag garab bu baax lool, leeral say bët, baax lool, nit naan ko mu allergie bëtam, mu indil ko jafe-jafe. Kon nga gis ne garabu tubaab ak garabu wolof c'est la même chose. Laata nga koy jël foog nga xam li la dal, laata nga koy jël ndax xam ndax li ci nekk méngoog na ak yow. Loolee yaakaar na ne buñ sa saxee kenn du ne garab gi gaañ na ma, kenn du ne li ma jox indil na ma jafe-jafe. Donc te tamit nit ki tamit gëstu bañ a ne lii rek yaakaar, ndax yenn saa yi ñu wax la Xeetu màndarga feebar nga sukkandiku ci màndarga yooyu di faju, loolee dañ koy tere, ndax feebar yi dañoo niroo ay signes. Li leen wutalee lu ndaw la, lu ndaw moo wutalee ay feebar. Yenn saa nit ki dina la ne dama amee ballonnement, sama biir day gonflé, sama biir day jooy, may ballonné, mu yaakaar ni hémorroïde la, te mën na bañ a doon hémorroïde, mën na doon hépatite, mën na doon leneen ak leneen leneen. Moo tax chaque jour boo gisee ñu ne cancer su amee ci nit, dafa fekk lañ ko waxoon ak liñ ko wax bokkul. Yenn saa nit dina am lu muy yëg rek, mu ñëw ci ñu ne ko lii ngelawu seytaane la, daf koy gëm ndax ki ko wax la, waaw, ak tolluwaay gi mu yaakaar ci moom ak fa mu ko fekk, jàpp na ne kii lu mu ko wax dëgg la. Su boobaa moom day jàpp li ko kooku wax ndax nit ki la gëm, mu ne ko ngelaw la, mu gëm loolu, ndekete cancer buy ndaxte feebar buy bëgg a sax la. Sa njëlbeen boobu suñ ko xamoon li ko dal, kon du cancer, ndax cancer mooy mbir muy dem di dem di dem ba àgg fenn di yàq foofu. La tax mu àgg foofu ndax dañ ko gisul woon, mais buñ ko teeloon séntu mën nañ ko gàllankoor. Li koy firndeel mooy nit dina nekk phase bu sori, docteur gis ne kii kat li ko fi dese ci dund bariwul. Waaw, dafa nit cancer bi dina avancé, ñu ni ko hôpital duñ ko xam, docteur bi xool ay yëfam gis ne kii kat gëmul ne dina fi des une semaine, te loolee souvent du deñ. Ki gis loolu nag ba wax la loolu, kon ci njëlbeen boo teeloon ñëw ci moom, waaw, mën na ne affaire baa ngi fi, nañ xeex ak moom. Kon chaque jour dañuy ñaax nit ñi, bu ñu gisee lu ñu leen dal, nañuy boole ñaar yi. Te nit bul nangu di jékki-jékki rek naan, balaa ngaa naan xamal li la dal. Waaw, balaa ngaa naan garab xamal li dal. Moo tax nit su feebaree day dem ci le docteur, docteur consulté, gisul na ko defal rajo, gisul na ko defal, gisul, te ba keroog muy gis mu koy soog a bind. Fii rek la au Sénégal nga ne sama bopp day metti, ñu bind la garab. Fii la Sénégal sama tànk day metti, ñu bind la garab. Mais bu dee ci réewu tubaab yi, soo nee sama bopp day metti, dañuy xool xam lan moo tax bopp bi di metti. Waaw, foog ñu laa xool bopp bi li tax muy metti, ndax bopp bi yàgg naa metti, ndax yàgg na laa dal, ci ban waxtu lay mettee, ndax metti bi dina la tee nelaw, dina la tee xalaat, dina la tee liggéey, dina tee la def say occupation, ndax mettitu bopp bi bëri na ci seen famille wala lii ak lii ak lii. Su dee sa waajur dafa wàññeeku, ñu ne la an sa waajur, nga ne dafa wàññeeku, ñu ne lan moo ko dalal, nga ne bopp bi la doon jàmbat. Ñuy xool saraku papa lu ko kii, ñu ne loolu la ñuy xool na ba détecté ne kat ñii am na ci seen famille lu leen di yóbbu te xamaguñ ko, te li leen yóbbu ak nekk na ci loo xam ne bëgg nañ ko te ñoo ngi koy lekk. Kon nga gis ne joxu la garab, mais déglu na la, dévier na la ci yoon wi nga xam ne dafa lay indi lay gàllankoor. Li koy firndeel mooy soo xoolee une famille boo xam ni da ngay gis ñoo ñëpp, soo xoolee tension moo leen yóbbu. Léegi famille boo xam ni AVC moo yóbbu ñëpp. Waaw, des fois sax ñu defee ne nattu suñu borom la, déedéet. Nattu goo gis, boo xoolee ba ci biir, am na loxo nit ku ca nekk, maanaam xam-xam tegu ca. Waaw, donc AVC day dal une famille, ñëpp ñëpp kii AVC, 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 te alors que ne famille bi am na lu ñu bëgg di ko lekk te ñoom seen xeet bëgg ko. Tant que xooluñu source bi lan la, du deñ. Su boobaa na nga gis ne nit ki ñoom départ bi ni ñu nekkee, li ñuy lekk, ni ñu koy toggee, fi ñu koy jëlee ak toggin bi, ñu jàpp rythme boobu. Loolu moo leen di dimbali ba souvent kër yooyu ñu màggul ci kër gi, ñu yarawul fi, ñooy mucc ci loolu. Parce que da ngay gis sa papa par exemple bëgg suppu kànje, paa bi bëgg na suppu kànje ba dañ koy togg lu bari, te alors que ne suppu kànje gi, mélange boobu ñu mélangé diwtiir ba ak yi ni mel, baaxul ñun ci suñu xeetu deret. Ndekete yooyu suñu tëddee boole ko leneen moo ñu indil AVC, mooy yokk vitesse su deret bi. Vitesse su deret bi su yokkoo indil ñu AVC. Te pourtant suma papa bëgg na suppu kànje, man dama koy bëgg parce que suma papa bëgg na ko, bëgg naa ko, suma rakk bëgg na ko, ñeneen ainsi de suite, parce que lu sa papa bëgg da nga koy bëgg. Te loo leen tàmm di togg ci kër day dem ba ñëpp dañ koy bëgg. Souvent ñi ciy rëcc mooy ñi màggeewul ci kër gi. Nga gis ne paa bi bu ñu xoolee dafa lekk suppu kànje, am na yu ñu boole ci biir te warul ànd, mu def ko une intoxication, mu tëdd guddi fat, ñu jox ko lenn mu naan, mu déclenché, indil ko AVC, mu rëcc yóbbu yenn cër yi. Yenn saa yi kenn sax doo rëcc. Ñu toog par exemple un an, taaw bi jël, ñu toog un an, taaw bi jël même suppu kànja gi lay consommer di ko lekk, Donc mu am lu ci nekk, ñoom seen xeet bugg ko, mu dóor ko mu daanu. Rakku taaw bi jël, ñu ne kër gi am na lu fi nekk. Ok, ñu ne kër gi, le fait que paa bi dem na, taaw bi dem na, ku ci topp dem na, kër gi am na lu fi nekk. Ñu dem ci sëriñ, ñu xool tak sëriñ bi ba li nga bëgg dégg la lay wax, ne la sa kër, buntu kër gi lii ak lii, te kër goo gis loo gas lu ne da nga ko fay gis. Waaw, loo xalaat ne lii su ma ko gasee gis ko rek, soo deful nag da nga koy gis, parce que ci bopp lay nekk. Ñu gas gis benn mbuus, benn affaire boo xam ni mbalit la woon, yàgg na depuis des années, ndax mbuus dafay sax ci, mën na dund ci suuf pendant des années. Mën nañu jël mbalit suuf, moo tax ñuy tere mbuus, baaxul. Mu nekk fa, ñu jël ko, ñu ne leen mbiru seytaane la, jël ngeen seen alal di sangoo ko si diw, te pourtant yéen a ngi consommé, ngeen jékki-jékki keneen dem. Ki ciy rëcc mooy ñi fi màggeewul, wala ñi demoon tugal, wala ñi fi ñi dem ci beneen dëkk, ñoom ñooy gis. Léegi nag ñi dem Europe, bu ñu feebaree dañuy tiit, ñoom tamit jaaxle. Su ñu demee ci hôpital yi foofu en Europe, soo nee bërët sama biir day metti, nga tiit parce que dafa am lu may yëg, te suñu famille, paa bi, suñu taaw, li ñëpp loolu moo leen yóbbu. Et puis man vraiment mu tiit. Kooku su ñëwee ci docteur en Europe, su nee bërët, su waxee loolu dañ koy laaj: sa biir day metti? Mu ne waaw. Fan lay metti? Ban côté? Ndax tee naa laa lekk, tee na laa nelaw, tee na laa liggéey? Nga ne noonu. Ñu xool sa mag lu ko yóbbu, lii lii, lan mooy seen repas préféré? Nga ne ah, paa bi de suppu kànje la bëggoon. Suppu kànje, diwtiir, am na dëkk yoo xam ne dañuy tere sax mu dugg fa. Waaw, am na dëkk yoo xam ne diwtiir dañuy tere mu dugg fa, parce que niñ koy toggee fii bokkul ak niñ ko war a toggee. Soo demee Casamance, diwtiir bi dañ koy togg boole kook lim ko boole kook ñànkatang, sotti ko ci, da lay renforcer. Mais bu dee Ndakaaru, dañuy jël diwtiir bi def ci ay affaires yoo xam ne mënul lu mënul ànd. Yooyu su àndee da leen di dóor muy daanu. Mais boo demee Casamance, diwtiir mën nga ci consommer lu bari parce que dañ koy teg ci yoon. Waaw, dañuy jël kànje gi, dañuy jël suppu kànje, dañuy jël ñànkatang bi defal ko, sotti la diwtiir brut, nga lekk ko, sentir ne tu es bien, ngay ñaq tooy xepp parce que dalay faj. Mais boo ñëwee Ndakaaru, kii togg suppu kànje da ciy def crevette, da ciy def fruits de mer, lu ne lu mu xalaat lu ne mu jàmb ko ci. Loolu bu mënul ànd day créer leneen, leneen lu muy créer day doon poson. Léegi nag gis nga suppu kànja soo ko dee lekk, da ngay sonn rek nopp, da ngay sonn rek toog, da ngay consommer di consommer di consommer di consommer ba sonn, wala bool bi jeex nga jóg. Mais après soo paree la nga cay teg dara baaxul. Loolu nag da lay dóor takk AVC. AVC yu bari source bi mooy lekk la, la ci ëpp lekk la ak fournir énergie boo xam ni doo ko récupérer. Donc nga gis ne ki dem Europe moom am na sens ñu poser ko question boobu. Boo gisee nit ñi di daw tugal bu ñu feebaree di fa dem, li am tugal am na fii, machine yaa ngi fi, booy jàng nañu, am nañu xam-xam. Waaw, li am tugal am na Sénégal. Li leen wutale ak docteur bi mooy fii boo ñëwee duñ la déglu. Waaw, fii boo ñëwee dañuy agir rek, da ngay ñëw rek ñu action. Mais bu dee tugal boo nee cëpp ñëppay ñëw, cardio bi day ñëw, ñëpp day ñëw toog laaj la. Te laata dañu lay toucher, dañu lay jege, et puis waaw wan la ne, et puis waaw ñun la quoi, on est ensemble. Waaw, donc laaj la lan moo la dal, naka la la dalee, ndax tee na la lekk, tee na la naan, ndax ci seen famille am na ku mu dal. Ñu ne ok d'accord, muy bind di la déglu di bind. Ci sa wax rek am na njort ne ñii nii li leen di yóbbu ci lekk la, parce que day am expérience. Mu ne leen yéen lan ngeen gën a bëgg ci consommer? Mu ne ah paa bi suppu kànja la bëgg. Ok, takk suppu kànja xam na ko. Ñu xool gis la ca nekk ci biir yépp ay poson la. Ah, bi mu ko lekkee ba pare journée boobu mu ne daka lekk, après guddi gi mu fatt. Je pense que jour boobu bu mu gaañoo, jour boobu defe naa suppu kànja lañ toggoon. Ok, ñu laajaat keneen ki seen taaw moom tamit, ñu gis ne li leen di yóbbu loolu la. Su boobaa nag moom à travers moom mooy mën a dimbali ñi fi nekk, woo leen ne leen gaañi loolu ñu leen di wax ne c'est mystique moo nekk ci kër gi, ay nax la. Li ñu yóbbu, li ñu leen di yóbbu mooy suppu kànja gi, bàyyi leen ko.
Année boobu ñu bàyyi ko, nit ñi dund nañu 10 ans sax mosuñu dégg dëj ci seen kër. Donc loolu moo tax yaram day wax, foog ñuy déglu yaram bi. AVC yi, c'est comme ça. AVC yëpp ak cancer. Cancer li ko indi Sénégal du leen ñaar mooy am, ñaar rek ay am ci cancer. Nga dem ci docteur, mu lay fajal loo xamul. Nga dem ci docteur, déglu, posé wu la question, nga ne ko de sama bi estomac laa am, mu bindal la garab estomac. Sama bopp day metti, mu bindal la garab, ngay naan pendant des années te xamoo li la dal. Donc jour bi ñu lay wax li nga dal, day fekk affaire bi commencé na germer, yàqu na. Léegi docteur bi de retour, analyse la lay def. Loo bu la dégloo rek wala mu xool rek, am na njort ne affaire yi commencé na germer. Nit dina feebar, nga ne ko jàkk, xam li ko dal. Paa yu njëkk yi, docteur yu njëkk yi, dañ naan la jàkk, xool say bët, xam li la dal. Ok, donc médecine boobu foog gars yi indiwaat ko. Donc théorie bi baax na, mais pratique bi daf ci baax. Te nit suñ pour nga pratiquer dara, foog Sénégalais yi, Africains yi, ñu gëm ne li ñuy jox nit ñi, ñu jéem ko di defar. Waaw, tant que loolu jéemuñu ko saxal ci réew mi, dañuy sonn rek. Parce que souvent nga gis année yee weesu, amoon na garabu diabète bu ñu indi woon, bu jógoon Europe, ñu koy jaay nit ñi. 5 ans après, ñu ne garab boobu baaxul parce que rey na ñu bëri en Europe, ñu éliminer ko. Te pourtant fii nii ñu bëri na, ñu bëri gëm naa ne moo leen yóbbu. Yooyu nag, Africains yi, li ñu war a xeex mooy nan la ñuy def ba suñuy garab yi ñuy joxe nit ñi, ñu xam lu ko composé. Soo xamee li garab, boo defaree garab, da ngay xam ki ko war a jël ak ki ko war a jël. Donc Covid bi ñu jóge ñu nekk war naa mën a tax ku ne yeewu, xam ne dañu toll ci jamono boo xam ni ku ne war ngaa xam. Parce que bi yëf yi tàngee, ku nekk dafa rasu, ku nekk yaay wut say pexe bopp pour seet nan ngay def ba renforcer sa système immunitaire. Waaw, ku nekk yaay seet pexe yu ngay def ba renforcer système immunitaire. Am na ñoo xam ni la ñu xamoon a tuut di ko booleeg meew ak nen wala yooyu na ay bagage, seeni bagage di ko naan, ñoom gëm nañu ne loolu moo leen dimbali. Am na ci koo xam ni nag moom gëmul loolu, la mu gëmul moo ko yóbbu. Donc ñi gëmoon ne jamono jooju Europe la ñu waroon faju jo, gis nga demuñu parce que tëj nañu frontière. Ki gëm ne man limon bii nekk ci biir, su ma ci defee ci ndox le matin à chaud di ko naan, dina raxas samay rein ak samay foie ak sama butit, yokk ma système immunitaire. Lii di ay fruits de mer, naa ko moytu ndax saa bu ma ko lekkee sama yaram xasan, bugguma ko. Kon sama yaram bugg ko, man bëgg naa ko ci xel, mais yaram bi bugg ko. Ok, lii di meew, ñu jox ma ko, man naan ko, sama xel di tey, sama yaram nee na bugguma lii, yaram day wax. Kon yaakaar naa ne loolee buñ sa saxee di ko def, suñu borom mën nañoo dimbali ba lépp loo xam ni dafa jëm ci lu bio, lu naturel. Lu bio dafa am solo. Waaw, soo demee en Europe, benn sachet Kigelia bi, tubaab bi mën na la ko jaayee 5000 francs. Fii mën na la ko jaayee 5000 francs sachet bi, parce que ñoom xam nañu lii lan la. Ñun am nañu chance mu sax fi, mais amuñu chance gëstu ko ba xam li ci nekk. Tubaab xam na ne lii li ci nekk. Moo tax boo demee Allemagne, doomu kii bi, moringa bi, bu ñu ndekkee dañuy jël benn naan. Te pourtant fii nit ki da koy yëy, te li ngay yëy day yàq say bëñ. La la waroon faj des na ci bëñ bi, yàq na bëñ bi te jariñu la. Donc te nit ñi dañ leen war a wax garab naka lañ koy jëlee. Doomu moringa bi, soo ko amee, jëlal doom bi nga naan ko. Su dee da nga nekk ci famille boo xam ni diabète moo leen di yóbbu, dee ko jël trois fois par jour, prévention la. Soo nekkee ci diabète, ci famille boo xam ni ñu ci bëri diabète moo leen di yóbbu, jëlal doomu moringa, nga wut doom yi teg ko. Saay boo lekkee ba pare nga naan ko comme Nivaquine, soo añee, soo reeree. Suukar si nga lekkoon yépp, moringa bi, doom bi ci boppam da koy neutraliser ba nga xam ni guddi gi booy dem toilette, booy raxasu, day niin, nga xam ni lii sucre la. Su doonoon ci àll bi lañ ko doon, bu doonoon ci àll bi nga demoon wanag, soo demee wanag, boo génnee, weñ yi dañ koy dajaloo di ko laal parce que day am suukar. Kon donc loolu baax na. Su dee tamit ba ci wàllu prévention, soo amee poudre bi, poudre bi baax na. Souvent nit na ne man du ma naan sunguf, sunguf c'est baax na, mais xamal ni nga koy defee. Jëlal kaas bu 250 millilitres, kaas bi ngay ndékkee, nga def ci ndox mu tàng, nga jël kuddu bu ndaw rasé ci moringa bi, sotti ci, yëngal, bàyyi ba mu sedd, nga filtré ko, nga daal di ko naan. Su la neexee tamit nga wut 1 litre d'eau, butéelu Evian, nga jël 4 cuillères à café, nga infusé ko ci 1 litre d'eau Evian bi, nga bàyyi ba mu sedd, nga segg ko, nga def ko ci benn bouteille.
Parce que caoutchouc, soo ci conserver produit bu doon 100% la lay jox, 50 yi daf koy téye, ndax caoutchouc bi day togg garab bi. Su dee verre, verre moo gën, verre da koy téye, verre day gën a joxaat principe actif produit bi. Léegi nag su dee da nga ko def ci verre, donc def ko ci sa oto, donc mën nga def soo añee journée bi nga naan ko lépp. Saa boo maree naan nga naan ci, du tey yaa ngi naan ndox. Donc guddi gi boo ñëwee daf lay yabal, day nekk suukar si nekkoon ci journée bi yëpp daf lay vider. Je pense que soo ko defee une semaine, nga noppalu une semaine, reprendre une semaine, noppalu une semaine. Pour ñi nga xam ne donc dañu am seen ñu am ay famille yoo xam ni dañu am diabète, te diabète dafa grave, diabète dafa grave. Diabète, li tax mu grave mooy c'est une maladie silencieuse. Li tax mu grave mooy signe yu ma lay wan day doon signe yoo miin. Nit su consommé suukar su bari journée bi yëpp, su toogee relax la nuit, su suuf su dégloo yaramam rek, suufam, plante des pieds day mel ni day am lu ciy dox. Da ngay gis moom day mel ni lu koy rey ak tànk bi. Yaram bi moo ngi lay wax ne la sawaay, li nga consommé suukar bari na lool, wàññil suukar si, sinon fii ak ay jour wala fii ak ay fan wala fii ak ay weer naa la indil jafe-jafe. Su boobaa nag soo sentiree loolu, nga xam ne li nga consommé suukar dañ daf may dal. Dafa mën a utiliser suukar su bari, toog sama tànk di am lu ciy dox, sentir naa ko, xam naa ko. Damay dem ci waañ bi, jël benn doomu laaj bu mag, xolli ko, tëcc tëccal ko, def ko ci bouteille Evian, yëngal ko, bàyyi ko 30 minutes, filtré ko, jolu ko. Dama koy jolu pour mën a naan lu bari. Su ma toogee par exemple 30 minutes, da lay vider, nga tuur ndox, tuur ndox bi day fuur am xet. Donc stock bi yow, suukar ku ne mën na ko am. Kon donc yow del déglu sa yaram. Soo ko dee def, diabète du la sonal, parce que diabète 1,25 gramme par litre la ñuy wax diabète, 1,25 gramme par litre la ñuy wax diabète. Diabète nag dafa am ñaar. Moom diabète boo xam ni nit ki dafay pikiiru. Li tax muy pikiiru mooy machine bi nga xam ne mooy defar suukar si, machine boobu moo yàqu. Machine bi yàqu nag, suñu borom def na ne am na ay nit yoo xam ni créé nañu insuline. Ñoo ngi ko créé en 1935. Ña ko créé muy ay Canadien, ñaari Canadien ñoo boole seen xam-xam créé loo xam ni tey xamuñu leen sax, mais àdduna ñoo ngi ciy jariñu. Kon loolu mooy firndeel ne xam-xam bu saxee rek day yaatu. Tey xalaatu Canadien yooyu tax na tey àdduna bi yëpp a ngi ciy jariñu, muy insuline bi ñuy jëfandikoo. Muy ki nga xam ne dafa pancréas, machine bee yàqu, kooku ay garab mënu ko renforcer. Li ko mën a renforcer mooy insuline bi mooy déclencher yëf yi. Waaye du tee lii mën na cee mos, mais lii du ko mën a apporter lu bari. Li ko mën a apporter mooy insuline. Moo tax boo dee pikiru, ñu ne la bàyyil sa insuline bi di def lii, da ngay dee. Dafa ñu bind la aaye ne la naanal, dafa ñu bind la ay affaire, ay aaye naanal, ne la bàyyil insuline bi, da ngay dee. Bu doon loolu, Màkka du am hôpital. Avec les diabétiques yi, il faut ngeen xaw a yeewu, sinon rek gars yi dóor la, ngeen rey seen bopp. Waaw, nit day am diabète type 1 di pikiiru, ñu bindal la benn affaire ne la naan ko, bàyyil pikiir bi, non, tu vas mourir, da ngay dee. Parce que bu doon loolu, Màkka du am hôpital. Pourtant Màkka am na hôpital bu mag. Buuru Màkka bu feebaree, Amérique lay dem wala France. Ok, waaw. Kon yow mi pikiiru, machine bi moo yàqu, moo tax docteur bi ne la pikiirul, bul ko daw de. Xam na li tax mu ne la boo pikiirul fii ak un an moo lay rey. Soo pikiiroo nag, mën nga dund 100 ans, doo am problème, parce que yaa ngi koy alimenté. Mais du tee tamit soo amee leneen lu moringa day ko utiliser, mais du la apporter lu bari, parce que da ngay pikiiru. Waaw, même boo dee jël bii 10 bële, favoriser ko. Su dee ki nga xam ne diabète type 2 la am, kooku machine bi baax na. Kooku problème am mooy suukar si day jaar, du jaar fi mu war a jaar, day dugg kër jàmbur. Waaw, day mel ni yow nga war a jël mbalit di ko sànni kër jàmbur. Waaw, loolu mooy type 2 bi. Léegi nag kooku dañuy jéem a def nan la ñuy def ba mbalit mi mu koy sànni ci buntu këram ba ñu koy jël, mooy diabète type 2, pour nit ki comprendre. Su boobaa nag kii mën naa naan lii daf koy régulariser ngir mu xam fi mu war a teg ay mbalitam. Ok, ko donc mooy diabète type 2. Kooku problème bi mooy pancréas bi baax na, waaye suukar si mooy def lu ko neex.
Dañ ko war a corriger. Lii mooy correction. Moo tax ci diabète kenn du ne faj, dañ naan dañuy régulariser, ndax diabète dafa bokk ci nit. Nit su ko amul dee léegi suukar, parce que moo lay may énergie. Gis nga, suukar si ëpp moo gën suukar si wàññeeku. Suukar bi wàññeeku léegi nga dee, du la baal. Suukar mën naa ëpp sax mu lay xaw a di la jeexal nii, mais suukar su wàññeeku du la jeexal, day rey si saa si. Comment la lay dóor léegi, boo amul suukar ñu renforcer mu yóbbu la. Kon foog nit ñi xam loolu. Diabétique nag dafa am ay aliment lekkam. Waaw, des fois nit li ne lekkal lu la neex, non, amul fenn. Dafa nit jox la garab ne la lekkal lu la neex, dafa amul fenn. Te su dee da nga am diabète 10 ans di naan garabu tubaab, bul laal garabu wolof. Waaw, su dee da nga am naan garab pendant 10 ans ci garabu diabète, garabu wolof bul ko laal, parce que dafay garab wolof bi moo sax ci yaram bi. Leneen lu ñëw day doon lu bees, da koy rejeter, te boo amee rejet rek day feeñ ci bët yi. Kon donc foog nga xam loolu. Mais bu dee dañ la ne tu es diabétique, ngay jël lu bio, mais sa diabète day wér. Même ki am góomu diabète ba ñuy dagg tànkam, li tax ñuy dagg tànk bi, parce que tànk bi day tooy. Li tax muy tooy mooy consommer suukar. Su boobaa ki am góomu diabète, c'est plus rapide mu faju, parce que suukar a koy faj. Foog docteur yi xam loolu. Waaw, ki amee góomu diabète dem Abbas Ndaw, ñu koy defal ay bétadine, dañ koy nettoyer rek, mais dañ koy nettoyer plaie bi pour mu bañ a infecté, mais fajuñu ko pour suukar si taxaw, parce que mënuñu ko, parce que nit kee ngi consommer suukar. Su dee avec la médecine chinoise, méthode bi gaaw na. C'est rare nga dégg en Chine ñuy dagg nitu tànku nit, parce que dañuy boole ñaar yi. Moo tax un diabétique bu ko am, dama naan la mais jëlal lem. Lem suukar la. Da ngay jël lem, jël li nga xam ne moo di niim, niima, xobu niim, niima day freiner, day freiner. Nga jël niima xob bi, nga kii ko, nga weer ko, def ko sunguf, bati ko ak lem, nga tey ko ci la nuit. Sooy xëy suba muy wow, parce que suukar si moo koy xëcc, mooy xëcc moroomam. Boo xëyee suba day am xet fuur. Dimbali naa ci ñu bari. Waaw, dimbali naa ci ñu bari depuis ay 2008, 2009. Ku amoon góomu jabet da ngay ñëw si man, ma def la loolu. Bi ma demee ba si kanam affaire yi bari, ma wax nit ñi léegi ku ko am fajal ko sa bopp, parce que des fois ñu ne amatul garab wolof yi, lii wóorul, te alors que ne ça soigne. Kon boo amee góomu jabet, dañuy bañ mu infecté, moo tax ñu lay defal pansement yooyu. Mais lem ak xobu niima, nga jël xob bi, nga weer ko ba mu weer, ba mu doon sunguf, nga boole kook moom, bati ko, tey ko ci, takk ko, boo xëy suba muy wow. Loolu maa la ko wax. Waaw, loolu maa la ko wax. Bu dee naan bi nag, mënuma la ko wax, parce que mën nga am garab, mën naa am tension bi yéeg, te garab yi dañu am tension yooyu. Mën naa am garab bi tension bi wàcc, te garab bi composition mën naa am loolu. Su boobaa nag naan bi day fekk nga ne nit ki kat ban tension nga am, nga mën ko composer li muy naan. Mais bu dee li ci biti ak un diabétique ak bu mu mën a doon, wutal lem ak li nga xam ne moom moo di xobu nima, nga weer ko, boole ko moom, nga tay ko ci, booy xëy suba muy weer. Donc yooyu foog nit ñi di xam loolu. Am na feebar yoo xam ni soo ko amee ay plaies yooyu yaa koy fajee. Boo demee en Europe, boo demee ay Norvège, ay Finlande, miel dañu koy fajoo. Ok, bu ñu la miel, nit bu amee plaie bu grave, dañuy jël miel bi tey ko ci. Waaw, surtout miel acacia bi, waaye mais c'est efficace. Waaw, même diabétique bi, des fois ñu ne la del lekk, del utiliser lem. Non, un diabétique buy utiliser lem dafa am lem bu mu war a naan, te lem yooyu amul fii. Waaw, lem acacia bi, ñooñu loolu la war a utiliser. Moo tax lem boobu dafa cher. Bu dee un diabétique, lem boobu day régulariser sucre, mais pas suñu lem yi. Suñu lem yi sucre rapide la. Un diabétique bu ñu la leen naanal lem wala ngay utiliser lu am lem, tu da ngay dee. Waaw, loolu moom foog gars yi di ci bàyyi xel. Diabète feebar la ñoom yëpp, te ñëpp am suukar. Suukar si moo ëpp te warul ëpp. Suukar si dafa wàcc te warul wàcc. Yow yaa tax li tax mu yéeg, parce que Yàlla daf ñu bind lépp dafa nekk ci ay mesures, ci ay nattukaay. Nit ki su demee bitig sax di jënd mu doon kilo, su ëppee yow mën na la arranger, mais du arranger kii. Su néewee yow du la arranger. Te diine gi nee na Nay tollole. Kon lu tolloo dafa am solo. Kon diabète du feebar, parce que suukar la bu lay may énergie. Énergie bi nag ëpp na ëppaay goo xam ni day indi complication ci bët yi ak yeneen yi ni mel. Léegi nag yow dañ la ne mais wàññil suukar si, sa yaram nee na nga wàññil ko suukar. Moo tax docteur yi foog ñu am une communication ci maladie. Moo tax léegi soo ne nit dafa jabet rek mu tiit, te bu tiitee stress bi, stress day yéegal suukar. Nit ki da nga koy xamal ne jabet du dara, suukar la bu yéeg, ndax Yàlla daf ñu bind lépp dafa tegu ci ay mesures. Moo tax bu ñuy wax le cardiologue ay mesures lay utiliser. Ah, lépp loo gis lu ne ki amee tension ay mesures la ñuy utiliser. Kon nattukaay dafa am solo ci dundu doomu aadama. Nattukaay gi su jeexee jeex na, dund jeex na, mais tant que nattukaay gi nga fi dund day am. Léegi nag moom mi am jabet da nga koy xamal ne ko leen mooy jabet. Dañ la ne 1,25 gramme par litre dafa bëri, dañuy bañ mu sori. Léegi nag 1,25 gramme par litre la ñuy wax ne jabet. Léegi nag jabet bi nga am, yow yaay jéem a seet nan ngay def ba wàcce ko. Ni ngay def mooy xoolal li ngay lekk, del yëngal sa yaram. Soo ko defee yu fi wàcc. Looy naan nga xam li ngay naan lan la, looy lekk nga xam li ngay lekk. Soo ko defee rek suñu borom dimbali la. Nit ki comprendre na la. Nga ne ko suukar si nag bu wàccee dalay rey, mu yéeg sax moo gën mu wàcc. Ok, mu xam ne lii daa bokk ci moom. Kon naka laay def mooy respecter lii, leen respecter lii. Mu toogaat ay fan ñëwaat, ñu gis ni suukar si normal na, xel mi dal na parce que accompagner nga ko ci xel. Léegi nag gis na ne ah ok, kon suukar si normal. Mais il suffit mu ñëw nga ne ko jabet la, te boo def naa dalay rey, moo rey moom danaan takk koñ ba am na ku mu xalaat. Waaw, day gis koñ ba takk xal bi dem, am na si ku mu dem, kooku jabet ko rey, kii jabet ko rey, kii jabet ko rey, kii de kon moom tamit moo may rey. Donc suukar si stress bi day yéegal sucre. Donc yooyu yëpp ay méthode de communication la yoo xam ni donc baax na ñu koy jàngal nit ñi. Nit ñi bu ñuy dem Europe di faju ji, demuñu fa parce que foofu moo dàq fii. Nit ñi fa nekk, docteurs yi dañuy déglu nit. Pourtant machine yi muy gis foofu gis na ko fii. Fii un docteur bu la rombee, ñenn ñi sax mën nañ la romb sax duñ la nuyu. Après nag nga bëgg nag ki nga bëgg ki ñëw jàkkaarloo yow, donc day am benn waaw, du la ñeme. Moo tax ñuy utiliser blouse. Blouse c'est juste pour ñu wan ne man ak yow kenn lañu, benn lañu. Moo tax fajkat sa waru so ay grand boubou wala ay kii noonu. Boo ko defee rek kii ñëw dafa am lu muy wàññi. Mu bu la ñëwee gis la nga sol t-shirt bu woyof, yëre bu woyof, moom xel mi day dal et puis dalay nangoo discuter, wax ak yow. Souvent nit koo xam ni diabète bi moo am, dañ ko tiital mu yëgal suukar. Waaw, dafa am lu ñu ko seetkat wax mu tiit, suukar si yéeg. Waaw, kooku su ñëwee hôpital te dara dalu ko, docteur daf koy bindal garab. Loolu mu koy bindal nag poson la ci yaramam parce que dara dalu ko, loolu koy indil cancer. Souvent nit di nga déglu ko takk, xool bët yi mun a jox, nga xam ne kii dañ ko tiital, lan la mu wax la, nga ne ko loolu du dara. Waaw, yooyu yëpp moo tax boroom xam-xam da ngay làmb zaahir, làmb baatin, da ngay laal fu ne parce que mission la. Mission bi nag dafay laal fu ne. Waaw, day doon zaahir bi baatin bi mu du lenn. Waaw, foog ñu nit ñi di jëm foofu, ñu gëm ne am na loo xam ni day laaj bind ak sangu, mais am na foo xam ni du ko laaj. Sànq nee naa la Màkka gi ñu yaakaar, hôpital yu mag yi fa lañ nekk, te buuru Màkka bi bu feebaree Amérique lay dem. Kon ça veut dire que ne foog nit ñi di xam ne am na lu bind gi war a def, am na loo xam ni donc foog nit ki di naan ak tamit ngëm. Nit su gëmee ne su ma demee ci docteur sàngam, su ma joxee mën naan damay wér, day wér. Nit su gëmee ne su demee ci diw, su demee daf koy jox. Nit ki su gëmee ne su ma demee ci abbé bi mu bindalee abbé bi, su waxee man damay wér, dafay wér. C'est ça. Nit bu gëmee ne su ma demee ci prêtre bi, su ma xoolee ma wér, damay wér. Bu demee ci sëriñ bi ma xoolee, parce que nit ki bu gëmee ne lii rek suñu borom mën na koo dimbali. Gis nga mag ñi bu ñu feebaree dañ naan bu leen ma yóbbu hôpital. Gars yi insisté def intellectuel, bu demee hôpital dañ ko day dee, parce que nee na bukkul, gëmu ko. Waaw, parce que ngëm-ngëm dafa am solo quoi. Gars yi ñu ngi am mbégte gu rëy di leen ziar bu baax, di leen jox dox daje ba yeneen jamono incha allah. Di ñaan képp koo xam ne yaa ngi wéy di ànd ak ñun di ñu seetaan foo nekk, Yàlla suñu borom yokk la jàmm ak salaam. Di nuyu As Malick Badiane, suma rakk jooju nekk ca Espagne, maa ngi lay gërëm di la ñaanal jàmm ak salaam.
Waaw, di ñaan suñu borom taxawu la, jàppale la. Nuyul ma soxna si bu wér. Di nuyu Pape Seck, kooku xarit la, soppe la. Di nuyu tamit suma xarit Jean Jacques Samb, waaw, doomu ndey Alioune Mbodj, di nit ku baax, di suñu xarit moom tamit, di ñaan Yàlla jàppale ko, taxawu ko, may ko fan wu gudd ak wér. Nit ku baax la Jean, maa ngi koy gërëm bu baax. Moom mu njëkk a may mayo Sénégal. Waaw, Jean Samb moo njëkk a yëkkati mayo Sénégal may ma ko. Waaw, loolu duma ko fàttee mukk. Jamono yooyu mayo Sénégal jafe woon na trop, boobu tout tànk la ñu. Waaw, moo yëkkati mayo Sénégal na ma: "Ablaye, may naa la ko." Mu sol ko, ma ne ko: "Waa Jean, bi rafet na de, doo ma ko jox?" Mu ne: "Suba dinaa la ko indi." Suba mu def ko ci mbuus na ma: "Jëlal." Temps yooyu mayo Sénégal seeroon na lool. Kon Jean Jacques, maa ngi lay gërëm, di ñaan Yàlla ak Jésus bi nga yaakaar mu jàppale la, taxawu la, sàmm la, sàmm sa njaboot, defal la jàmm ak salaam, may la ndam ci saw liggéey, def la nga doon kilifa. Jaajëf.